Président ASCOSEN Momar, ma dellu nuyuwaat la, dellu ziar la. Yow moom xam naa tabaski ji neex na nga def garam bu ma ko waxoon nag ma feelu la moom.
Waaw, comme yaa may dalal moom, li nga sol baax na.
Momar, gis nga ko, 3 jours la ñu wax férié ak tabaski ji, mu di proposition kon xamante ni moom moo di Moustapha Diakhaté, kon député fële ci Assemblée nationale. Yow gis nga ni jar na ko wala bu boobaa tam dafa yëpp ni ko ñenn ñi waxee ci reportage bi?
Waaw, xam nga dafa nekk proposition boo xam ne jàpp naa ne am na solo. Lu tax mu am solo, ñun dañ nekk réew moo xam ni réewu jullit lañ, te gis nañ ne feetu catholique yi lañ gën a farataal boo koy xool ci li nga xamante ne bi mooy feetu jullit yi. Kon jàpp naa ne war nañ mën a def rééquilibrage, waaye bu fekkee 3 fan wala 2 fan, waaye en tout cas war nañ xoolaat nombre de, en tout cas fan yi nga xam ne moom la ñu war a may nit ñi, parce que ñu ci bari booy xool Dakar tey jii, ñi ci ëpp bitim réew la ñuy jógee, ñenn ñi ñuy jógee ci biir dëkk bi, foo xam ne tamit dañ fa war a dem ñëwaat. Bu fekkee ne tamit fête bi, jour fête bi nga xam ne moom lay doon, te tabaski nee na 3 fan la, boo koy xool li ëpp ci Sénégal toujours day am ñetti tabaski. Ren lañ am chance peut-être mu yomb noonu, mu nekk noo benn bés. Bu fekkee ñëpp dañ leen war a yemale, suñ ne ñii njëkk a tabaski la ñuy may benn jour, ñi ci des kon ndax dañ leen war a may benn jour, et cetera. Loolu mooy indi 3 fan yi. Mais bu fekkoon ne leer nañu ne ñëpp même jour la ñuy tabaskee, bon, bu ñu mayee ca suba ga dina baax.
Mais yow Momar, xam nga nuñ ko ci waxee, xam nga sénégalais xamante nañ tey ji boo ne woon sax 3 jours du ñàkk bis ba ko jiitu danañ ko jël ba ca toppit ñu toftal ko ci. Est-ce que yaakaar ne xëy na permission yi ci këru liggéeykaay yi réglé na ko 3 jours bu boobaa buñ ca duggee dafay xaw a metti niñ ko waxee ci koom gi, parce que ñenn ñi dañuy demander permission seen ay njaatige?
Waaw, parce que en fait ñi demandé ak ñi demandé wul permission yëpp, boo ko xoolee tey jii Dakar dafa wéet complètement. Da ngay gis ne ñi ëpp ci ñi nga xam ne ay liggéeykat lañ ñëwuñ. Li ko waral parce que dañ dem fu sori, war a am jafe-jafe pour ñibbisi, war a mën a noppale ko, et cetera. Donc war nañ mën a nekk ne képp koo xam ne mën nañ wax par exemple ne képp koo xam ne jour bi nga tabaskee ci suba ga ñu may la ko. Donc su ko defee ñu organiser wu ci bureau yi, nga xam ni kenn ku ne ak bés ba nga tabaskee ca suba ga ñu ne may nañ la ko. Su ko defee du doon 3 fan, mais day nekk benn fan bu tombee ak sa ëllëg ak tabaski. Bu boobaa du nekk 3 fan yoo xam ne ñëpp a koy toogandoo.
Yaakaar nga ni boobu daal ku ne dina ci gis sa bopp.
Voilà, je pense que noonu daal moo gënoon a facile à gérer.
Mais économistes yi ñoom wàllu pertement lañ ci chiffré, parce que déjà bu ñu la waxee xëy na nii ndem sax kenn déclaré ko férié, wax nga ko, Ndakaaru wéet na, boo duggee ci bureau yi tey ji ñu bari teewuñu. Ci wàllu koom mu nekk ay milliards yoo xamante ni noonu lay daal di demee it duñ ko teg bët foofu tam buñ ko xoolee, est-ce que.
Waaw, xam nga loolu ba léegi gars yi xaymaa guñ ko, dañuy wax rek, mais amagul benn xayma boo xam ne xayma nañ ko wax ni li nga xam ne ci la nit ñi di ñàkk ñëw ci lendemain tabaski nangam la tollool ci koppar. Te yaakaar naa ne bu ñu ko defee à la carte, nga xam ne kenn ku nekk ñu ne la bés ba ngay tabaski ca suba ga may nañ la ko. Su fekkee ne yow xam nga ne seen sëriñ mi ngi tabaski jour sangam, nga déclarer jour sangam, ca suba ga ñu may la ko. Bu ko defee dina tax sax ba boo koy xool bureau yi du vide ndoo. Mais bu fekkee Voilà, duñ mayendoo ñëpp ñetti fan mun na bari.
dañoo yeeg yooyu ñu moytu ko.
Mais bu dee kenn ku nekk nee nañ sa bésu tabaski sa suba ga may nañ la ko, dina wàññi nombre de bés yi nga xam ne ci la nit ñi di absenté. Beneen bi tamit mooy su fekkee ne maye nga ko, nit ñi dinañ ñëw liggéey si. Mais bu fekkee maye woo ko, xam nga tappale bi day bari parce que ñëppay ci tappale ndoo. Mais yaakaar naa ne loolu daal moom mooy formule bi. Idée bi taxoon indi 3 jours yi mooy ñetti tabaski mooy faral di am en général. Mais comme loolu amatul, jàpp nañ ne xëj na mënoon nañ jàpp benn bés, mais wóorul de déwén mun nañ defaat ñaari tabaski wala ñetti tabaski. Mais bu ñu waxee ne daal ku tabaski tey ca suba ga mën nañ la may, bu boobaa mooy gën a neex a gérer que ñu généraliser 3 jours tabaski. Beneen bi ci nekk mooy secteur informel. Xam nga boo xoolee tey jii ñoom feetu tabaski mooy seen feetu congé, maanaam mooy seen fête bi gën a am solo.
Ca la ñuy dajale li ñoom.
Ca la ñuy dajale dëkk ba, jànq yeeg ñiy jaay ak ñoo ñëpp, kenn ku nekk dafa am benn date boo xam ne ci ngay boo xoolee musiciens yi. Weeru koor mooy seen jour, seen mois de congé. Donc noonu lañ ko organiser. Loolay waral bu tabaski jotee ñi nekk ci secteur informel ñu ci bari dinañ toog ay jours yu bari duñ liggéey. Mais nag secteur formel bokkul ak secteur informel. Donc kon loolu aussi lañ ko war a mën a jël en compte.
Leer na. Ñu des ci tabaski ji ak lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di kon xar yi. Coow li bari woon na loolu laata julli gi. Gannaaw julli gi nag wàccaat nañu ci mbedd yi. La ñu ca nimmiku mooy am na ñoo xamante ni indi woon nañu seen xar, waaye lu bari tey ji lamb na kon ci seeni loxo. Ñoom nag ne nañ njëg yi ñenn ñi jàpp ni dafa cher, moom moo ko waral ba tax na la ñu gis moo di dàqaat jur gi delluwaat ca béréb yi ñu jóge woon. Mu di reportage Fatimata Ba, caméra Pape Sangone Ndiaye.
460 xar la Amadou Mamadou Diaw ak i mbokkam jële woon ca seen dëkk ci ëllëgu tabaski gi, mu dese leen lu ëpp 300, muy lu leen jaaxal jamono ji.
Des na ci suñu loxo. Fi mu toll ni ñu ngi dese fi 300 xar. Waaw. Neen 460 la ñu indi woon. Doxul ci ñun wax dëgg yàlla, waaye nu ko yàlla dogalee rek nañ ko mën a toppee. Njëg mi buñ ko xoolaatee, buñ ko wàññee niñ ko jëlee woon ak niñ ko jëndee woon, bu ñu wàññee njëg mi baaxul ci ñun.
Beneen gétt di bu Omar Sène, moom it dese na ko lu ëpp 100 xar. Li ko jaaxal jamono ji moo di ni muy def ba delloo ko dëkk ba.
Li ci des xanaa ma yóbbuwaat ko rek ci dëkk ba. Peut-être mun naa leen yóbbuwaat, jël camion rek ma yóbbuwaat ko ci dëkk ba. Côté dina métti, mais dina métti kay, mais loolu la yàlla dogal daal, xam naa dem ko yóbbuwaat foofu rek quoi. Soo gisee kuy yor marchandise di jaay, jaayul marchandise am, xam naa dañ ko rawul rek.
Góor gi moom jotul a rey xar démb ci tabaski bi, tey jii mu bëgg motale li ko lislaam sant.
C'est pas trop pour moi comme ça. Les prix hier avec aujourd'hui, c'est pas la même chose.
Amadou ak Omar ñoom ñaar ne jamono ji génn dëkk bi rek la ñu gis, mënatuñu sax xaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo aji woon Màkka.
Ci mbir oto la ñu nekk nii. Mu ñu nekkee nii ci ndox mi baaxul ci jur ñi, baaxul ci ñun ci suñu bopp. Loolu moo tax ñun bu ñu buggee toog fii xaar ñi jóge woon aji Màkk, munoon nañ ko leen xaar, mais amul ñu ko xaaree fii ci dëkk bi.
Xar nag ñu bëri tiitoon nañ ci jàpp ne Dakar duñ ci am lu mat. Seetlu gi nag moo di ne ci ëllëgu tabaski gi des na lu bëri ci daral yi, mu mel na lu xar yi cher cher itam, ñu bëri ci askan wi seen loxo jotul seen ginnaaw.
Fatimata Ba la ñu àndaloon ci reportage boobu. Momar, kon gis nga ko, xar yaa ngi, xam naa du ñàkk mën nga faa doxantu jënd yoo dàq jëmale déwén. Doon nañ tiit mu manqué, tey ji éleveurs yi ñoom ñoo am njàqare ndax lamb na ci seen loxo. Est-ce que tiitaange googu dundoon nga ko laataa julli gi?
Waaw, xam nga waxoon naa ni kenn mënut a wax rek ci saa si ne xar dina manqué. Lu tax? Parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay xar yi, ñu ci bari dañuy bëgg a économiser ci dépenses yi ñuy def. Dañuy wax suñ teelee ñëw Dakar, li ñuy dépense pour dundu et cetera yooyu day bari ci ñoom. Looloo taxoon ñu bari di yéex a ñëw. Mais boo xoolee am na zone yoo xam ne am na ay jafe-jafe, lu mel ni ay Ziguinchor, lu mel ni ay zone Passy ak Sokone ak yooyu yëpp, ñoom ñëpp am nañ jafe-jafe tuuti, parce que xam nga waa Gambie dañuy ñëw di jënd si aussi ay Kaolack et cetera.
Xar yi matu fa.
Voilà, donc am na daal, dafa am une mauvaise répartition ci territoire national. Lu ko waral? Parce que ñu ci bari ci ñuy jaay dañ ne fi nit ñi naree fay prix bu seer la ñuy yóbbu seen i njëg plutôt seen i xar, plutôt que foo xam ne jàpp nañ ne bu ñu fa demoon xar yi duñ ko mën a jaay prix bu cher. Looloo tax boo xoolee région yi nga xam ne xaalis bariwu fa, ñiy jaay xar ñu ci bari préféré wu ñu yóbbu foofu, mooy benn. Mais beneen bi mooy prix yi nga xam ne moom la ñuy jaayee xar yi, c'est pas normal, parce que nguur gi war na cee jóg. Lu tax? Yow dañ lay subventionné, may la ay taxes yoo xam ne moom nga waroon a fay doo ko fay, may la ndox, may la courant, yooyu yëpp te sentiruñ ko ci wàññi bi nga xam ne moom la ñu wàññi njëg yi. Loolu ce n'est pas normal. Moo tax ñun li ñuy proposé mooy état bi dafa war a léegi ñu def li ñuy wax structure des prix du mouton, maanaam xayma ne xar mi nii ak nii ak nii ak nii mooy dépense yi nga xam ne war nañ ko ci jël en compte, ba nga xam ne ñu ne xar bu nekk kilo bi tant moom mooy prix xar yi. Suñ ko defee noonu ba pare, bu boobaa kuy jënd xar da ngay ñëw am bascule. Soo tegee xar mi ci bascule bi, ñu ne xar mi poids bi tant la, façon xar mii nii la war a jar, façon xar bi nii la au kilo. Su ko defee kiy jënd duñ ko nax, kiy jaay itam du perte.
Mais loolu mooy problème bi, xam nga xëy na boo ko waxee kilo bi, parce que fii yenn saa yi ay problème de race ak yooyu da ciy daal di dugg.
Moo tax ma ne waaw, moo tax ma ne bii bu dee race bii la prix bii, bu dee race bële prix bële.
Mais éleveurs yi tam am na lu ñu wax, même bu ñu doon dépensé ci xar mi bis bu jot 100, loolu bu ñu ko xoolee ci bu ñu ko xaymaa rek dafay metti suñ ko bëggaatee teg ki nga xamante ni moom mooy jëndkat bi.
C'est ça.
Am na ñoo xamante ni wane na ko ci reportage bi, nee na moom mënu ko woon wàññi parce que li mu ko jëndee bu ko wàññi woon tey jii tamit pertement lay doon ci moom.
Waaw, mais xam nga léegi bu fekkee ne état bi encouragé na leen ci li nga xamante ne bi moom mooy aliments yi, parce que aliments yi tamit am na aliments yoo xam ne dañ ko subventionné. Donc yooyu yëpp bokk na ci ay actions yoo xam ne état bi mi ngi koy def, mais pour mu mun a feeñ ci consommateur bi, il faut que mu am régulation. Régulation boobu, pour mu am ko, il faut que mu am commission boo xam ne day toog wax ne xar bu mel nii, mel nii, mel nii, mel nii, mel nii, prix bii lañ ko war a jaayee au kilo. Suñ ko defee, xam nga boo demee tey di marché au poisson, boo ñëwee ci fi ngay jëndee, da ngay gis ñu ne la jën bii tant la au kilo, jën bi tant la au kilo, jën bi tant la au kilo. Su ko defee, yow boo ñëwee, liñ lay jaay day nekk loo xam dañ ko xayma ba nga xam ne ki koy jaay du perte, kiy jënd itam du perte. Ndax fi mu ne nii, buñ mun ngaa ñëw rek xool benn xar, ñu jaay la ko prix boo xam ne xëy na boo ko peese woon du ko xaaj a mat, ndax parce que yow amoo benn base boo xam ne ci ngay basé wu, mu nekk base objective boo xam ne dina tax ñu mën a fixer prix bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñun jàpp nañ ne war nañ ko def pour que kiy jaay du perte, mais ki nga xam ne ni tamit day jënd dinañ jël en compte ak xam ak yelleefam. Mais boo xoolee état bi, xaalis bi nga xam ne dugal na ko wala bàyyi na ko, mu waroon a dugg ci ay keesam te duggul ci ay keesam, mais yegsiwul ci consommateur bi, parce que prix xar yi nga xam ne moom lañ doon jaayee, xar bu war a jar 40 000 ñu jaay la ko 80 000, xam nga loolu spéculation dëgg la.
Mais est-ce que moom war na mën a am xar mu jar 40 000? Parce que dañ ko waxee tam, dund gi dafa cher, diggante ngooñ, ñoom rapace ak façon yooyu yëpp, boole ceeg seen transport tamit.
Mais parce que ni ñuy yaree xar yi la. Parce que bu fekkee xar da nga ko bëgg a def élevage boo xam ne élevage maanaam non intensif lay doon, maanaam ngay yar ay par benn ak par ñaar ak yooyu. Mais xar dañ ko war a dàq muy dox di for et cetera. Dañ ko war a defal système boo xam ne du ber benn xar ngay war, maanaam dañ ko war a professionnaliser, def élevage extensif pour que njëg yi wàcc. Mais loolu état bi moo ci war a jàppale ñi nga xam ne ñooy éleveurs yi. Mais tant que ñi ngi jël ay xar di leen yar par kër, boo xoolee li nga xam ne moom ngay def ci xar mi sax mënoo ko jaayee xar mi, parce que boo xoolee di jënd ngooñ chaque jour, war a yar xar bi pendant des années, bu ko jaay dafay nekk loo xam ne lu doy waar lay doon, parce que élevage bi nga xam ne moom la ñuy def àndul ak rentabilité bi nga xam ne moom la war a def. Donc il faut que ñu changer méthode d'élevage yi pour que prix yi nga xam ne moom lay xar mi di dikk borom élevage, maanaam éleveur bi, mu nekk loo xam ne dina jàppandal.
Mais xëy na tam am na nu ñu ko waxee léegi yu des, mais tamit il faut ñu nangu ne xëy na jamono neexul, am na ñu waroon a jënd tam jënduñu, am na ñoo xamante ne waroon nañoo jënd ñaar, tey ji ci benn lañ yem.
Exact.
Bokkuloo ko, yooyu yëpp tam xëy na teniruñ ko en compte.
Waaw, xam nga bu fekkee ne yow jàpp nga ne tey jii dañu nañ war a yokk prix, parce que xam nga tamit dafa am loo xam ne moo indi coow li. Xam nga depuis quelque temps, dans bu njëkk ba daawoo ko dégg, mais léegi da ngay dégg ñu naan la xar mi ngi jar nangami million, am na benn xar buy jar nangami million, wala xar bi jaayee nañ ko tàng nangam million. Bu ñu demee bay xalaat xar muy jar ay millions rek, ñi ci des tamit dañ naan même mbocoro ci dañ naan waaw, kon war nañu mën a yokk. Donc boo ko xoolee depuis quelques années, chaque année prix yi day yokk, chaque année prix yi day yokk, chaque année prix yi day yokk, te teguñ ko ci taux d'inflation bi, parce que ni muy yokkee moom mooy doy waar. Ndax xar boo xam ne mënoon nga ko am daaw 40 000, nga ñëw ren ñu ne la nga ñëw ñu ne la 80 000, 90 000, looloo am ren. Te boo xoolee li nga xam ne moom mooy évolution bu prix yi évolué tolloowul ak li nga xam ne mooy le coût de la vie.
Information yi xar dina manqué, dina manqué.
Exactement.
Ñu daal ci profité.
Voilà.
Njort ni dina manqué.
Voilà, parce que tamit xam nga gestion marché dafay nekk tamit problème mu offre et demande. Bu fekkee ne état bi fixé wul prix yi, su état ne day manqué rek, xam nga à un moment donné ministère de l'élevage wax na ne xar dina manqué, ba xaw a affaire bi jaxasoo, ba après lañ corriger ne non, non, mun na bañ a manqué. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne bi day tax képp koo xam ne jàpp nga ne xar dina manqué, nga ne comme day manqué, xaaral ma yéegal prix yi, puisque nit ñi quel que soit alpha dinañ jënd, ndax dinañ leen ne. Mais boo xoolee loolu dafa retourner contre ñi nga xam ne ñoo doon def spéculation yooyu, parce que tey jii le lendemain ñi doon jaayee xar bi 80 000, ñu ngi ko doon jaayee 40 000 jour tabaski ci suba gi, ci yenn zone yu bari yoo xam ne yu ñu fa daan jaay ay xar yoo xam ne prix yu cher la woon. Léegi su fekkee yow da ngaa dese lu toll ci ay 300 moutons, te yow 400 moutons nga indi woon, comme ki nga xam ne moom la ñu wane léegi, mais yow daanaka sa opération du rentable, parce que boo leen nar a paasalaat yóbbu leen, ndax doo leen mën a teg fii di continuer di leen dundal naan yaa ngi xaar ñuy jógee Màkka.
Sax maire bi ne la faaw nga jóg.
Exactement. Donc loolu yëpp dafa nekk loo xam ne il faut que aussi ñu jublu ci. Man daal jàpp naa ne mbirum élevage yi, état bi def na tout pour xar yi ñëw, mais calculé wul prix yi xar yi. Maanaam effort bi état bi waroon na def aussi moo nekkoon ne pour ñu xool ba prix yi nan lañ mën ko maîtriser. Donc ñu trouver ay accords yoo xam ne dina tax ba ñu ne bon, prix yi À partir de tel.
Mais foofu ñoom am na sax ay kilifa yi ministère de l'élevage, mais dafa mel ni dañ ko bàyyee daal.
Maanaam.
Ñoom l'essentiel xëy na mooy que xar am xar mat.
Voilà.
Njëg li dañ ko bàyyi diggante consommateur bi ak jaaykat.
Loolu mooy erreur bi nag, parce que su fekkoon ni dañ nekk dans un marché boo xam ne moom la ñuy wax concurrence parfaite, nga xam ne su fekkee ni kii day jaay lii, kii di jaay lële, mais bu dee ñëpp dañuy déggoo di jaay même prix. Mais boo xoolal comment ce qui s'est passé, même xar bi nga xam ne moom la ñuy lay wax 80 000 fii, boo demee fële même 80 000 lañ lay wax, même prix bi. Ñoom ñëpp déggoo ci prix yi. Donc su fekkee dafa am entente, bu boobaa li nga xam ne moom la état wax doon xalaat mooy ne bu xar yi baree, à ce moment là prix yi dina wàcc, parce que dina am concurrence, ndax kii dina wàññi, kii dina wàññi. Bu fekkee marché bi dafa captif, loolu dootul possible. Et loolu mooy am. Donc ñoom ñëpp dañuy bokk dëkkoo ci ay prix yoo xam ne loolu mooy tax muy am jafe-jafe ci ki nga xam ne moom mooy jëndkat bi, ndax bu boobaa daf naan aw ma choix. Su ma ñëwee fii mu ne ma 80 000, su ma demee fële 80 000 laay dégg.
Boo ko amul daal di mujj a toog xaar déwén ci tabaski ji. Wax ci war ñu naan tabaski nag, am na ñoo xamante ni moom ña nga woon ci coono fu demee ni Grand Yoff, foofee kër yu bari taw bu wàcc bi am solo tax na ndox ma fees dell ci seen i kër. La leen naqare nag, nee nañ ay at a ngi ñuy dund situation bi ba tey ji gisaguñu ku ko réglé. Reportage Fatou Kiné Dem.
Fii ci quartier Grand Yoff bari na ci ay kër yoo xamante ni ndoxum taw mi sonal na leen lool. Ku ci mel ne ngóor si la mu ñu xamal, bisu julli gi xamuñu lenn lu ñuy def ndax ndox mu bari lool.
Chaque jour dañu am taw, même tey tabaski bi gisuñu ci dara. Tànk roog ndax ba guddi ba léegi mu ngi fii tànk ndoo ko rek. Taw bu paase bi kam yéegoon na ba fii, fii la yëg léegi yëpp bagage yëpp tooy, ñu aj ko ci kaw. Léegi nag taw bi mu ngi ñëwaat, balaa ñuy ba suñu bagage yàqu, ñu dindi ndox bi ba pare, bu tawaatee affaire bi fees.
Ci guddi su tawee guddi da nit ñi dañuy obligé yeewu génn. Suñ génnee ñu mën a kii wal ndox mi génnee ko ci kër yi.
Adama Sidibé di ab boutiquier, moom it ngir jàll ba yegsi si butigam bi jafe na lool, ndax bu ñu xoolee ndox mi mi ngi wër buntu boutique bi.
Nit ñi bon du ñu xam fu ñu traversé sax, dañu obligé boo jàppalante kuy jënd ñu jël dem di jox ko. Souvent moo ñoom ñuy xuus ndox bi ñëw jënd, mais chaque année. Day passé hauteur bi ba dugg ci biir boutique bi. Am na année yoo xam ne dafa yàq suukar bi, lépp la yàq.
Askan wi yeewoo ci Grand Yoff nag ñu ci bari mànkoo ne canalisation yi jaarul yoon, donte ñi ngi doon jekk-jekkalaat, waaye li ñu gis ba tey saa su tawee dañuy jànkonteel ay jafe-jafe yu tar.
Dañuy wax rek liggéey nañu canal bi, liggéey ñu dara, parce que ndox bi normalement dafa war a dem bala mu yegg benn am na hauteur boo xamante, mais day romb, bu day yàq ba pare, bu yàqee ba pare mu soog a delluwaat, ça veut dire amul sens.
Canal bi defar nañ ko, wante du tee ndox bi bañ a génn. Gisoo, xoolal, dañoo jàkkaarloo ñaari canal te ndox bu bëree rek fii day taa, koñ bi yëpp, kër yëpp day taa. Ñii dañoo sonn torop.
Defar bee baaxul. Su fekkoon ne kii bi c'était bien organisé, ndox du taxaw fii.
Fii nag ay kër yuy taa du fi guléet, ndax daanaka at mu ne ñu seetlu ko. Li ci gën a metti, am na ci ay kër yoo xamante ni lu ci bari dal yi dafay faral di daanu, ay bakkan sax di ci rot.
Fatou Kiné Dem, laata ñoo dikkat ci gan gi mi ngi ci ligne bi, mu di kon Pape Ngor Ndiaye, service météo. Pape Ngor, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Ni ngeen ko waxee woon, tabaski bu ànd ak ndox, loole askan wi dund nañu ko boobaak léegi nag gis nañu ni wicc wiccal itam mi ngi wéy waxtu wi. Laataa ñoo dikk ci prévision yi, lan mooy situation bi exactement?
Waaw, dëgg la, jot nañu am ay taw depuis samedi ci gaaw bi, dibéer bi tam jot na taw ak altine bi ak suba ci tey nii ci talaata bi. Taw yi nag bu ñu xoolee yemul rek Dakar, daanaka gox yu bëri ci réew mi jot nañu am taw, rawatina booru sowu jant bi, lu ci mel ni booru Casamance. Foofu am na ci lu ñuy Kabrousse jot na am 180 ci ay millimètres, muy 180 millimètres. Bu ñu yéegee ci booru daanaka diggu réew mi, lu ci mel ni Kaffrine, Diourbel, Kaolack, foofu tam jot na taw bu baax, ak Kaffrine ak Fatick. Li jëm booru Ndakaaru, Thiès ak Mbour tam ñu ngi fay am ay taw. Lu ci mel ni Dakar Yoff jot na am 56 ci ay millimètres. Lu ci mel ni Guédiawaye, Rufisque, ñoom jot nañ am 60 millimètres. Diamniadio nag moo gënoon a taw ci Dakar, am na 70 ci ay millimètres. Bu ñëmee ci bëj gànnaar gi, booru Louga ak Ndar tamit, foofu tam am nañ fay taw. Pour wax ni que daanaka réew mi yëpp jot na am ay taw ci diggante gaawu ak tey nii ci suba ci talaata.
Dëgmal nag, lan lañ mën a jàpp ci asamaan si, nu mu mën a ma doxalee ak ñun?
Waaw, fi mu ne nii nag day da ko tàmbalee naa dal, parce que taw yi ñu amoon tey suba wàññeeku na bu baax, te ci après midi bi nii dafay gën a dal, asamaan si dina tàmbalee leer.
Kon muy tekkaaral boo xam ne dañ koy nemmeeku ci bëj gànnaar gi ak diggu réew mi ci tey ci guddi ak suba ci journée bi, incha Allah.
Kon daal xëy na gannaaw suba lañ war a mën a njortaat ay taw ak façon yooyu.
Déet, fi mu ne nii gannaaw ba suba muy àllarba ak alxames yëpp tekkaaral la ñuy nemmeeku ci bëj gànnaar gi ak diggu réew mi. Ba daanaka ci bëj saalum yi booru Casamance ak Kédougou mooy continuer di taw. Waaye taw yi ñu ngi koy tekkaaral moom dafay wéyali ba ci ajuma ji. Ajuma ji ni yaakaar ay taw ci booru diggu réew mi ak lu ci mel ni booru Ndakaaru.
Leer na, gërëm la bu baax Pape Ngor Ndiaye bu kon service météo doon dikk ci situation bi ci wàllu taw bi, waaye it prévision yi waxtu yi ñuy dëgmal lan la ñu war a mën a xaar ci asamaan si. Momar, gis nga ko 180 millimètres ci yenn diwaan yi. Grand Yoff du lu ni mel, terewul ma ngay taa, kon ñeneen ñi moom du jar ñu koy wax. Ni mi ko woon nañ fi tàngee tam taw yu mitti yu ànd ak ngelaw def ay sinistré yu bari, waaye it surtout dal yoo xamante ni ñi ngi ci daanu. Risque bi Fatou Kiné sànq mi ngi koy wax fu demee ni Grand Yoff mu di njàqare ci yenn borom kër yi jamono yi.
Waaw, xam nga Grand Yoff dafa nekk quartier boo xam ne quartier bu am situation bu compliqué la. Lan moo ko waral? Boo xoolee Ouest Foire, diggante Ouest Foire ba Grand Yoff, hauteur bi maanaam Ouest Foire mu ngi gën a yéegee Grand Yoff 16 mètres. Maanaam tali bi nga xam ne mooy VDN bi nekk ci buntu foire bi, digganteem fi mu toll ci ni mu kowee 36 mètre la, maanaam 36 mètres la. Boo xoolee dénivellation Grand Yoff, ñoom ñu ngi ci à peu près ay 10 mètres au niveau au-dessus du niveau de la mer.
Ah, ndox ma fee yëpp day wàcc si
Waaw, maanaam fële mi ngi ko gën a kowee 16 mètre. Mi ngi mel ni nga jël sa ab taax moo xam ni maanaam boo xoolee ne taaxu ñetti étage 9 mètre la. Kon xoolal fu kowee fa nga xam ne foofu la ndox mi di jógee. Su jógee foofu fenn rek lay àkk ji, mooy Grand Yoff, continuer ba ci am na ci ginnaaw fi nga xam ne moom mooy CTO, am na sax lac bu fa nekk bu tudd lac Horace. Mooy benn lac bu nekk du am na benn lu mel ni bassin de rétention, mais boobu lac naturel la woon, mooy foofu la ñuy wax zone de captage, zone boobu yëpp. Parce que foofu dafa wàcc. Donc ndox mi nar a jógee Ouest Foire yëpp, boori VDN beeg Foire beeg yooyu ak Kër Damel yooyu yëpp jëm Grand Yoff, mais xam nga problème day am. Léegi nag il faut que ñu dimensionner ouvrage yi ba nga xam ne ndox moomu bu ñëwee dañ koy bypass mu dem géej. Mais loolu day laaj ñu def ay canaux yu rëy, su jaree toj ay kër sax ñu toj ay kër, déplacer leen ñu dem la bu nga xam ni canal boobu dina am yaatuwaay ak xóotaay boo xam ne dina mën a dékku ndox moomu yëpp. Mais ndox moomu yëpp ay canaux yu ndaw mënu koo dékku.
Moo tax ñoom ñu ngi koy wax ne nañ ça fait des années ñu ngi dund situation
Mais parce que ay canal yu ndaw la ñuy def. Soo defee canal bu ndaw mu war a dékku ndox moo xam ne moom moo jógee ci foire bi yëpp wàcc HLM Grand Yoff, wàcc Grand Yoff, continuer. Looloo taxoon xam nga am na benn année sax cité Bellevue dafa inondé woon, te cité Bellevue mu nga ca ginnaaw lac fi. Loolu moo waral il faut que état bi def ay méridiens yu yaatoo yaatoo yaatu, maanaam ay canaux yu mag yoo xam ne canal yu ndaw yi dañuy ñëw di fa sotti mu jëm géej. Sinon rek amul beneen solution bu ñu mën a def, ndax bu xasee ba dugg foofu pour mu génnaat problème lay doon.
Donc kon investissement yu mag la laaj, parce que xëy na luñ ci mën di doon tam taxu taw fi yenn taw yi. Donc bu ñu amoon lu ni mel, coono bi dafay gën a metti.
Voilà, léegi nag yu mel noonu dafa bari, ay na ay zones yu bari yoo xam ne boo xoolee par exemple stade bi nga xam ne mooy stade Guédiawaye bi, fu mu nekkoon foofu lac la woon. Boo xoolee dans les années 46, boo xoolee loolu moo amoon foofu. Ñu jël ko nag, imaginel def foofu noonu stade. Looloo tax toujours bu tawee moom itamit problème bi muy am mooy terrain ba dafay soppaleku lac. Donc yooyu yëpp parce que ba ñuy tabaxaat, ba ñuy en tout cas di def système amee réaménagement bi nga xam ne ci la ñuy tracé waat dëkk bi, duñ bàyyi xel la passé woon fa ndox mi nekkoon ak la fa amoon pour que ñu mun ko jël en compte. Loolu moo tax bari na ay gox yu bari pour ñu mën a génn ci ndox mi, il faut réellement mu am ay ouvrage yoo xam ne yaatu na yaatuwaay boo xam ne dina mun a tax. Gis nga comme canal bi nga xam ne moom moo nekk Fass. Canal boobu xam nga ni mu yaatoo noonu bokk na ci liñ fa defoon pour que mu éviter yenn ndox yi nga xam ne moo daan ñëw côté Wakhinane nag foofu ñu daan wax.
Kon faaw kilifa yi bàyyi ci xel ouvrage yu mag yooyu ngir soulager askanu Grand Yoff ak la ko wër wala ñeneen ñi dund xeeti jafe-jafe yooyu. Momar Ndao, président Ascosen lañ doon dalal ci digg bëccëg bi. Momar, ñu gërëm la, dellu rafetlu sa teewaay.
Waaw, jërëjëf, di leen baalu àq, di baalu àq tamit ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Gërëm ko bu baax, moo nekkoon ganu xibaaru digg bëccëg bi wax ci.